Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki Gaye Info, auditeur yu Gaye Info, gannaaw bu ñu leen nuyoo, ziar leen, ndokkeel leen, di nuyu nag auditeur yu Gaye Info ak auditrices yëpp. Tey nag ñu ngi fii ci Nouadhibou di def émission bi nga xam ne muy émission taarix. Émission taarix, ku nekk xam ne ni dimanche bu nekk bu midi jotee ci Gaye Info ak l'ensemble réseau sécurisé yu Gaye Info ci lañ ko daan dawal. Waaye caravane Gaye Info daal di jógee Sénégal ñëw Mauritanie, dugg Mauritanie ak si Nouadhibou. Programme bi ñu def yëpp, ñuy ndokkeel Mayoro Gueye ci émission jaar jaar bi nga xam ne def na ko démb ci soxna su baax di soxna Fama Seck. Mbokk yi, bala ñuy sore, ñu nuyu ñu daan nuyu rek, di jiital ci nuyoo bi imam ratib bu Gaaye, imam Ahmed Sow, ñu koy nuyu di ko ziyaara, di ko ndokkeel, di nuyu imam Souleymane Sow, imam Abdou Karim. Ñooñu ñëpp bu ñu leen nuyoo, nuyu nañu ayama yi. Waaye di nuyu itam imam Ahmed Niang ca juma bu Leydi ak imam Doudja, waaye ak imam Ousmane Gueye. Ñooñu ñëpp ñu ngi leen di nuyu ca Gaaye. Di dem ba Gaani, di nuyu imam ratib bu Gaani, Ousseynou Niang Diaty, ñu koy nuyu ak mboolemi ayma yi nekk Gaani yépp. Waaye di nuyu itam imam Dout Fall, imam ratib bu Njaareem, ñu koy nuyu di leen ziyaara, di leen ndokkeel. Di nuyu le Serigne Kadiar Alaaji Rawane Fall, chef coutumier de Gaye, di ko nuyu ak mboolem mi ñu fa nekk ñëpp, ànd ak moom ci liggéey bi. Waaye di nuyu itam le maire Abdou Khadre Ndiaye, premier magistrat ville de Gaye, ñu koy nuyu di ko ziyaara, di ko ndokkeel. Mbokki auditeur Gaye Info, ñu ngi jël suñu nuyoo yëpp comme niñ ko daan defee saa su nekk, di nuyu mag ñi nga xam ne ñoo saytu gox yi ci Gaye, te bu ñu leen tuddee nuyu nañu Gaye yëpp. Di nuyu Serigne Kadiar Alaaji Ndaraw Khady ca Paal, ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara. Di nuyu Alaaji Ousmane Gueye Khady Ba ca Njorno, ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara. Di nuyu Alaaji Ibrahima Niass Ayko ca Lagde, ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara, di leen ndokkeel. Mbokk yi, tey émission taarix ñëw fii ci Nouadhibou, ñu jagleel ko nag suñu góor gu baax nekk en direct fii ci Nouadhibou, waaye fii ci ki nga xam ne moom la ñuy fàttaliku, muy jëm si yàlla ga Ousmane Fall Atta Ndiaye. Mbokk yi, fi ñuy wax ak yéen, njaboot yëpp ñu ngi toog, soppe yëpp ñu ngi toog, mbokk yëpp ñu ngi toog. Waaye di nuyu nag imam Moustapha Niang, ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaara fii ci Nouadhibou, mu ngi nii toog ci toogaay bi. Di nuyu Aline Fall di muxaddimu kër Seydi Hadji Malick nekk fii ci Nouadhibou, ñu koy nuyu di ko ziyaara, ak suñu mag, suñu baay Amadou Niang Junior, ñu ngi koy nuyu, ñu ngi nii ñëpp ci toogaay bi. Waaye di nuyu imam Serigne Babacar Sow mi nga xam ne ñoo nu gungee jógee Nouakchott ñëw fii ci Nouadhibou, mu ànd seen mbokkam bu baax boobu di suñu baay Ousmane, suñu baay ki nga xam ne muy baay Ahmed Fall. Ñooñu ñëpp nag ñu ñëwee tànk Alaaji Madické Niang, ndax xam ngeen ni ëllëg ci jàmm, incha Allah bi, ci la ñu fas yéene nag def li nga xam ne muy xadratul juma bi nga xam ni waa Zawiya Seydi Hadji Malick Sy Mauritanie yëpp nekk fii ci Nouadhibou daal dinañ ko fee taxawal bu baax a baax. Waaw, maa ngi ñëw, nañ ma bàyyi sama xelal, dinaa ñëw ñun ñëpp incha Allah. Di nuyu nag ñi nga xam ni ñoo nekk fii ci Nouadhibou tey jii, dalal nu bi ñu fi ñëwee boobaak léegi. Ah, xam ngeen ni wax naa léegi di ndokkeel Mayoro Gueye ci émission bi mu jagleeloon soxna Fama Seck. Waaye kooku nag borom këram di sunu njaatige, ndax bi ñu ñëwee ci moom la ñu wàcc, bi ñu ñëwee moo nu dalal ba fi ñuy wax ak yéen, ba bu ñuy dellu yépp noo ci góor gu baax googu ñuy ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla dolli wéram, muy Alaaji Magay Gay. Alaaji Magay, ñu ngi koy nuyu ak mboolem njaboot gi mu nekkal yépp. Waaye di nuyu itam, bu ñu ñëwee ba Nouadhibou mënuñu nàppi nag te duñu nuyu suñu jigéenu bopp, soxna Ami Ndiaye Diop, wa ak borom këram ki nga xam ne muy Umar Gaye Kucc.
Ñu koy nuyu bu baax, di ko ziyaara, di ko ndokkeel. Xam naa ne tey bu ñu jógee fii sax, ñoo ngi jëm ca kër Oumar Gueye ci Ami Ndiaye, nga xam ne nag tey moo invité équipe Gaya Info yëpp, reer boo xam ne reeru teraanga la, comme niñ ko defee ci gox yëpp. Waaye mbokk yi, bala ñuy sore rek, ñu daal di dugg ci émission bi, di nuyu nag njabootu kër Ousmane Fall, njabootu boppam yëpp. Suñu waxee njaboot gi nag, soxna yaa ngi nii toog, Adja Fam, Adja Khady Lay, Marème Lay ak ñi mu bokkal. Waaye jarbaat yaa ngi toog, soppe yaa ngi toog. Ousmane Fall Atta Ndiaye nag tey la ñuy fàttaliku. Di nuyu Amalamine Gaye bu baax, waaye di gërëm tam ki nga xam ne muy Assane Gaye, DG Lancer, di doomu Gani, di doomu Trarza. Ñoo ngi koy ñaanal yal na Yàlla dolli wéram, may ko ay raaye ndam, ndax suñu ñëw bii jàpp na ci bu baax a baax, moom DG Assane Gaye. Ndax ñu ngi gërëm Brahim Fall mi nga xam ne moom la ñu jox, muy chauffeur bu baax, di suñu mag, waaye wàccee boppam ba tolloog ñun ñi nga xam ne ñooy ay doomam. Loolu yëpp ci yar ak teggin la ko ànd ak ñun, te ñuy ay gone ndaw. Waaye Ibrahim taxaw na fi, wax dëgg Yàlla, ànd ak ñun ci li nga xam ne mission bi ko Assane Gueye jox. Wax dëgg Yàlla, Assane Gueye jël otoom def ci gasoil, nu gërëm ko bu baax. Di gërëm nag commandant Maodo Gueye. Mën nañu dugg ba Nouadhibou di gërëmuñ ko, ndax carak bi ñuy ñëw talaata jooju ñoo ngi jaar Cham ci nga xam ne nag muy commandant Maodo Gueye daal dina dugal équipe bu Gaya Info yëpp ci biir camp bi, teral nu, teral nu, teral nu, waaye ak kanam gu leer. Di nuyu itam ak di gërëm suñu njaatige bi nga xam ne Alaaji Magay moom la ñu booleel, muy Roqee Sàmb, borom kanam gu leer, ku yaatu, ki nga xam ne am na ngërëm ñun ñi ñëpp. Waaye ngërëm loolu teg na ko suñu bàyyi Serigne Babacar Sow ak Baye Ahmed Fall, di bàyyi yoo xam ne duñ leen di tiitaroo. Mbokk yi, équipe Gaya Info ñu ngi en direct tey ci émission Ousmane Fall fii ci Nouadhibou, en direct Facebook, en direct YouTube, en direct Telegram, waaye en direct ci WhatsApp bi 1 ba 5. Équipe Gaya Info, Meda Pro di suñu caméraman, ñu ngi ànd ak moom, ànd ak Mayoro Gueye ci technicien bi. Tey dafa nekk technique, daf ko lebaloon bor boobu, delloo na ma. Waaye ànd ak DJ Dame Ndiaye, ku dégg son bi Samba Jabara Samba, nga xam ne ku ko dégg rek sa xel dellu ci émission taarix. DJ Dame Ndiaye moo nekk ci son bi, ànd ak Moussa Ndiaye Diaw mi nga xam ni wax dëgg Yàlla moom la ñu booleel Bakar Fall bu sabar. Tey ñuy defal émission nijaayam, ñoom Moussa Ndiaye ñu ànd ak ñun boobaak léegi, di na ànd ak nag suñu sëriñ, ndax gaaya tey moo ñëw, muy Ablaye Ndiaye Guèye bu say saw jut ci yar ga ca teggin bi. Waaye ne nuyu nag magam ju baax jooju di madame Nia, wax dëgg Yàlla ci rek émission Junior def na ci lu bare. Mbokk yi, Ousmane Fall Atta Ndiaye, yal na Yàlla yeesal yërmandeem, moom la ñuy fàttaliku tey. Ousmane Fall Atta Ndiaye, buñ ko waxee Gànnaar ni waxeer, Fuuta ni xaali gong, waaye Waalo, Kajoor, Bawol, ñëpp ni askay, waaye gaay yi ni jaaraama. Kooku moo dund ci mbaax, yaru ci mbaax, màggee ci mbaax, ba wuy ji boromam ci mbaax. Kon yal na Yàlla yeesal yërmande moom Ousmane Fall. Ousmane Fall Atta Ndiaye, yaayam moo di Atta Ndiaye Wat, waaye baayam moo di Yokk Fall. Ousmane Fall Atta Ndiaye jógee ci kër gu mag, kër gu rëy ci gaaye, kër gu ñu naan nag saltige. Ba ñu nee saltige mooy bu xare amee gaaye ak li ko wër, waa saltige ñooy taawu drapeau bu nekk ca kanam. Loolu nag day màndargaal ni kii nuy waxtaanee njàmbaaru fëkk tëdd la, ndax loolu nag ca deret ja la nekk. Bañ nañu bu waa saltige bu seen deret tàngee ñu wane ni ay jàmbaar lañu. Ñooñu nag ñoo attaché ci buuru gaaye muy saltige. Ousmane Fall Atta Ndiaye bokk ci kër gu mag googu. Ousmane Fall Atta Ndiaye, wax naa leen ni yaayam mooy Atta Ndiaye Wade, baayam di Yokk Fall. Waaye Ousmane Fall Atta Ndiaye satu Aram Loo Kumba Caam la. Ousmane Fall Atta Ndiaye satu Aram Loo Kumba Caam la. Ñooñu ñu ñu jur daal ci ñëw ba ngeen xam ne Ousmane Fall moo bokk ak mbokk diine gi yépp. Ousmane Fall Atta Ndiaye, nee naa leen satu Aram Loo Kumba Caam la. Kan mooy Aram Loo Kumba Caam? Aram Loo Kumba Caam moo jur Yàgg Ñang Aram Loo ak Marème Ñang Aram Loo.
Ak Awa Ñang Aram Lo ak Babacar Ñang Aram Lo. Kooku Tafsir Masamba Ñang mooy seen baay. Aram Lo Kumba Caam bi màggat bi Tafsir Masamba nelawee, duñ ko jox góor gu baax, nitu Yàlla bu mag, ki nga xam ni kookoy kan, muy góor gi Sande Wele mi nga xam ne nag moo garanti woon Waalo ba Waalo am indépendance am. Buur yi Jolof moomul Waalo, Gànnaar de Trarza moomul Waalo, Jolof moomul Waalo, Kajoor moomul Waalo, Bawol moomul Waalo. Gaa Waalo nekk indépendant ci ñaanu Sande Wele mi nga xam ni moom la ñu joxoon mu garanti Waalo ci xaatim yi mu xaatimee ci àll wu xànjar gi nga xam ni ñeenti gox yépp ba juuru géej gi. Ndax Waalo boo demee da ngay dem ba Jawas ba Njaabu du jóor ko ci géej gi, waaye dem na ba Podor. Kooku muy Sande Wele, moom la ñu mujj dencal dénk maam Aram Lo Kumba Caam, mu caatloo ci Abdourahmane Wele, ñu naan ko Daraman Wele. Daraman Wele moomu am ci ñaari doom yu góor, Bakary Wele ak Mayoro Wele. Bakary Wele ñu may ko maam Mbote Fay, mu am ci nag Fawade Wele, am ci Alpha yi Mayoro Wele. Tey taarix li ñuy wax, maam Fawade Wele magee na maam Alpha yi Mayoro 9 at. Loolu lu waral loolu mooy dafa am rakkam joo xam ne bu mu juddoo dafa fer rek gaañu. Kooku la ñuy wax Amadou Wele, moo dox ci diggante Fawade Wele ak Alpha yi Mayoro Wele. Maam Fawade Wele moomu nag moo caatloo maam Seydi Hadji Malick. Kon kii nuy waxtaanee mbokk maam Seydi Hadji Malick la, waaye nee naa leen mbokk maam Serigne Touba la. Kon kii nuy waxtaanee surtout Serigne Touba la. Nan la ko nekkee? Maam Awa Lo Kumba Thiam mooy Cheikhu Aram Lo Kumba Thiam, mais non seulement ñoo bokk benn ndey ak benn baay, ndax cheikh lañu. Kontaan nañ bu baax a baax. Damay ñëw tuuti rek ci Ousmane Fall Atta Ndiaye. Gaaye day dàkkantelee ndey, moo tax ñu naan Atta Ndiaye Wàdd. Ñi ñaan suñu yaay, suñu yaay jooju, suñu maam jooju, bàjjan jooju, yal na Yàlla dolli wéram bu baax a baax. Waaye baayam di Yokk Fall, ñii la bokkal. Góor gi Yokk Fall moo bokk ak Daouda Fall ak Binta Jaara Fall, ñu naan ko Sabar. Tey may mën a ja ñun ñii ñëpp toog ci Binta Jaara Fall moomu la ñu beññeekoo. Waaye moo bokk ak tam Xadi Fall, moom Yokk Fall ba tey itam moo bokk ak ki ñuy wax Aline Fall. Su ma ñëwee nag ci Ousmane Fall Atta Ndiaye, moom ñi mu bokkal ndey ak baay, ma jëkkee foofu. Ousmane Fall Atta Ndiaye moo bokk ak ku ñuy wax Umar Sakke Fall. Yaakaar naa ne su ma nee Sakke, waa Nouadhibou xam nañ ko bu baax a baax. Ku baax yi nga noonu, ku yaatu. Waaye moo bokk ak ki nga xam ni muy Cheikh Fall Atta Ndiaye. Kookoo tam waa Nouadhibou xam nañ ko bu baax. Waaye moo bokk ak tam ci góor ñi ba tey ndey ak baay, ku ñu naan Dawda Fall. Kooku nag daf noo wéetal nu ndaw yi gaaye, daf noo wéetal lool. Xëy na su ma duggee ci Dawda Fall sax, boo sàgganee émission bi du àgg, ndax nu mu meloon ak ñu bokk ak génération di demlante di dëkklante. Waaye mission gàtt na fan ci ay at, waaye ku gudd fan la, ndax turu Dawda Fall boobu du dem mukk, ndax lu mu def ci gaaye. Yal na Yàlla yeesal yërmandeem. Kooku muy Dawda Fall Atta Ndiaye. Waaye Ousmane Fall Atta Ndiaye moo bokk ak Binta Jaara Fall, ñu naan ko Sabar, sama yaay ju baax, ku gore ci man, ku baax lool. Sabar bu mu ko tuddee, ndax moom bu ma gisee rek yaramam day daw. Kooku nag diggante Ayda Thiam la woon ak Sabar Fall. Waaye Ousmane Atta Ndiaye moo bokk ak ki ñu naan Aminta Diagne Fall. Kooku mooy suñu yaay ca koñ ba nga xam ni moom la suñu bàyyi laati Xadi Ayda dénk. Waaye Aminta Diagne Fall ca gore ga, ca yaatu ga, ca njàmbaar ga, waaye ci uuf ñëpp. Tabarkalla, tabarkalla, yal na Yàlla dolli wéram ñooñu. Waaye tam Ousmane Fall Atta Ndiaye ba tey moo bokk ak ki nga xam ne mooy Asid Fall. Asid Fall ma nga ci njaarim, di ku baax, di def lu baax. Waaye moo bokk ak ki nga xam ne suñu yaay la, kooku muy Xadi Fall. Soo demee Parcelles Assainies, soo laajtee foo taxaw ñu ne la wax xeer, moom itam ñu ngi koy nuyu au passage. Ñooñu Ñoo Ousmane Fall Atta Ndiaye ñoo bokk ndey ak baay. Waaye Ousmane Fall Atta Ndiaye ñii la bokkal baay: Souleymane Fall ak Seynabou Fall. Souleymane Fall ak Seynabou Fall ñoom la bokkal baay. Ñooñu nag, wax dëgg Yàlla, suñu yaay ju baax jooju mooy seen yaay, nga xam ne nag moo bokk ak nag Ramtulaay ndey ak baay ak Maam Munta Fall, muy suñu yaay ju baax. Souleymane Fall nag ñoo ngi koy nuyu bu baax ak Seynabou Fall. Ñooñu ñoo bokkal nag Ousmane Fall Atta Ndiaye benn baay. Bokki Gaye Info, auditeur u Gaye Info, ami des auditeurs, tey Gaye Info ñëw fii ci Nouadhibou, waaye nuy fàttaliku ki nga xam ni buñ koy waxee ak léegi rangoon yëpp ngi tuuru. Buñ ko fàttalikoo ak léegi kenn nappeetul, xol yëpp tooy na. Ñooñu, wax dëgg Yàlla, suñu ñëwee ci ñoom rek dañuy wax ni kooku daal, wax dëgg Yàlla, yal na Yàlla yeesal yërmandeem, moom Ousmane Fall Atta Ndiaye. Ousmane Fall Atta Ndiaye, nee naa la Atta Ndiaye Wade mi ko jur, waaye Ousmane Fall ñii la njaboot. Ousmane Fall Atta Ndiaye moom la ñu may ki nga xam ne mooy Marème Lay, suñu yaay ju baax, nu koy nuyu moom bu baax a baax. Ousmane Fall Atta Ndiaye, ñu dénk ko Marème Lay, mu am ci nag Ousseynou Fall, am ci Mansour Fall ak Mouhamed Fall. Ñii nee naa leen seen yaay mooy Marème Lay. Ousmane Fall Atta Ndiaye, ñu dénk ko nag ki nga xam ne mooy Maam Fama Samb mu baax mii moom itam. Mu am ci nag jaboote ci ki ñu naan Marème Fall ak Atta Ndiaye Fall ak Yacine Fall ak Yokk Fall ak Umar Fall ak Zeynabou Fall. Ñii seen yaay moo di Maam Fama Samb. Kon nga gis ni ñii ñooy njabootu Ousmane Fall ci la ma jàpp. Waaye bu ñu demee ba ci émission bi, émission taarix, kenn ku ci nekk bëgg nañu kenn ku nekk xam ci, ndax nit matul, léeg-léeg sax nga tëb ci bind sax. Waaye bu ñu tëbee ñu nangul na ko. Waaye mbokk yi, damay dugal Moussa Niang, ndax fi ñu may wax nii Moussa Niang Khady Diop mu ngi ci antenne bi, yàgg na ci ligne bi, nu jokkoo ak moom tuuti. Yéen ñëpp ñu jokkoo ak Moussa Niang Khady Diop, waaye ñu ngi gërëm.
Asalaamaaleykum waa Gaye Info, asalaamaaleykum waa Nouadhibou. Sëñ Cheikh, am na solo ndax Ousmane Fall Atta Ndiaye, wax nga léegi lu mu bokk ak maam El Hadj Malick Sy, wax nga léegi lu mu bokk ak maam Sëñ Touba. Damay ñëw tuuti balaa intervention yi, moo xam lu mu bokk ak El Hadj Oumar Foutiyou Tall, après nga continuer sa émission. Boo Gaye Info, Cheikh wax na léegi Alcaaka Thiam, c'est vrai, moo jur Sidi Boubou Thiam, mu jur Ali Mokhtar Thiam, mu jur Samba Demba Thiam, mu jur Elimane Siré Thiam, mu jur Aïssa Thiam, mu jur Adama Aïssé. Adama Aïssé moo jur Cheikh Oumar Foutiyou Tall. Boo Gaye Info, Cheikh, ma bàyyi la nga continuer sa émission. Incha Allah su demee ba si intervention yi, dinaa ñëw tuuti fu mu bokkee waa Ñengeen, waa Looyeen, waa Ñeseen, waa Njóobeen. Daanaka Ousmane Fall Atta Ndiaye wala sant boo jël.
Sant Yàlla, julli ci sayyiduna Muhammad salawatullahi alayhi wa sallam. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen baalu ak, di ñaan Yàlla tabaraka wa taala boole ñu baal. E fa tabarakallahu, kin fi tax daje ñuy waxtaanee ak di Rahmatullahi Ousmane Fall.
Micro bi na jóge tuuti.
Wax si moom yomb na, waaye wax si moom jafe na. Ousmane, fa tabarakallahu, du ñu morom ci âge. Ñun buñ moromoo sokkee sax du suñu morom, Cheikh mooy suñu morom. Kon fa tabarakallahu, jeunesse am yëpp xamuñu ci dara. Yàlla def na bu ñu ñëwee fii si Nouadhibou bi, fekk ko fi ay bokk yu baax, ànd ak moom, fa tabaraka, xam ko ci ngor, xam ko ci mbaax, xam ko ci lewat, xam ko ci woyof, lépp jukko nga xam daal mahmuuda daal Ousmane Fall lamboo nag, fa tabarakallahu. E ñu bokk daayira bi, daayira mutahabina fillahi, mu nekk fa tabaraka taalibu Tijaan. E daanaka xadara du ko manqué, xanaa mu nekk géej. Kon loolu la ñu mën seede si moom. E mujj dundam nag, fa tabarakallahu, Yàlla boole woon nañu du sama, waaye mujj dundam, tabarakallahu, jokkoon nañu bu baax a baax, fa tabarakallahu. E ay teraanga yu bëri daanaka seq, ay waxtaan yu bëri ba mujj, fa tabarakallahu, sama ñëw fii Dafa ma téléphoné, woolu ma, am si njaboot gi nga xam ni amoon na ay jafe-jafe ak borom këram. Mu woolu ma ni ma dama bëgg a ànd ak Malick Guèye mii, dellool ma ko ci këram. Loolu lu mujj waxante, ci la fi jógee dem si lu mujj la. Kon dem Ousmane fa tabarakallahu bettul Yàlla, waaye njabootam ak bokkam yëpp bett leen. Waaw, fa tabarakallahu, kon ñu ngeen ñaan Yàlla, gàttal fanam bu mu gàttee naka mottalee ci aljanna. Fa tabarakallahu, gudd fan kenn ko xiir si at yu bare. Waaw. Tuulul umri laa yuqaasu bil umri tawil. Waaw, innama al amalu fi dunya. Waaw, gudd fan kenn du ko natt si âge yu bare. Nit dund na 100 at te deful lu jag. Nit dund na lu néew def lu jag. Ousmane nag te ñooñ la bokk. Fa tabarakallahu, liñ si mën wax bare na, waaye bokk yi bëgg nañu dugg te guddi na te waxtu waa ngi kii. Fa tabarakallahu, kon ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ñaan Gaaya Info, yal na ngeen jëm kanam. Yal na Yàlla def leen ngeen avancé bi jaayi sa yut. Yal na Yàlla xëccale fakkatal bi jaayi sa yut. Assalaamu aleykum wa rahmatullah, wa ma zalika lillahi bi aziz. Rahmatullahi ila ruhi sayyidina wa nabina Muhammadin alayhi salatu wassalam, wa ila arwahi abaihi wa ummahatihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ashabihi ridwanullahi taala alayhim ajmain, wa ila ruhi shaykhina wasilatina ila rabbina mawlana Ahmad ibn Muhammad At-Tijani radiyallahu taala anhu, wa ila jami khulafaihi wa talamizihi wa ahli mawaddatihi, wa ila ruhi abdika Usman Atta Ndiaye. Allahumma آمين.
آمين.
Waj'alhu nuran yas'a bayna yadayhi. Allahumma akrim bihi maqamahu wa daa'if bihi thawabahu wa yassir bihi hisabahu waj'al rahiqal makhtum sharabahu. Allahumma annis wahdatahu warham ghurbatahu wa tajawaz anhu bi fadlika wa judika wa karamika ya akramal akramin. Allahumma naqqihi min adh-dhunubi wal khataya kama yunqqa ath-thawbu al-abyadu min ad-danas. Allahumma ij'al al-jannata mathwahu wa qarahu wa qirahu. Allahumma ij'al hufratahu rawdatan min riyadil janna. Allahumma in kana muhsinan fazid fi ihsanihi, wa in kana musii'an fatajawaz an sayyi'atihi. Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu. Allahumma tawaffana muslimina la mubaddilina wala mubaddalina wala mughayyirina wala mughayyarina wala fatinina wala maftunina. Amin ya rabbal alamin. Bi hurmati allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa an-nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Yàlla ko Yàlla jotali yoon ak mboolem mooy dem yëpp jaay
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيد الوجود وعلم الشهود سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Di wax assalaamu aleykum mbokk yi.
Waaleykum salaam.
Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di bég lool ci ndaje mi. Tabaarakallahu, suñu ay mbokk yu baax jóge fu sori ba egsi fii, di fi feeñal mbaax ci mbokk bi fi Yàlla suñu borom bi dogaloon ñu àndoon ak moom ci dëkk bi, ñu àndoon ànd bu rafet fa tabaarakallah. Te Yàlla suñu borom soxla ko jël ko. Ñu desee ñaanam, di ko ñaanal Yàlla suñu borom mu xare ko aljanna te jéggal ko ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ousmane moom, comme ni ko sëñ bi waxee rek, ak mbokk yu baax yi njëkk jël kàddu, Ousmane mbaaxam, ku ne mën na ko seede. Waaye wolof yi dañu wax ni boo xasee egg ci mbaax, mbaax du weesu mbaax. Yal na ko Yàlla suñu borom bi fay. Ndax dafa nekkoon ak ñun, ñuy ay morom, Yàlla dogal ñuy ànd fa tabaarakallahu, ànd bu rafet. Ousmane mosuma dégg moom ak benn doomu aadama. Loolu de Yàlla déggulu ma ko suma nopp bii. Ku moom masa amal problème, man mosuma ko dégg. Wax dëgg Yàlla, ku dee ak sa bàmmeel. Mosuma it gis Ousmane taxaw ci benn taxawaay boo xam ne dañ naan kii accam lii waru ko. Fa tabaarakallahu, mu doon mbokk bu baax, bu am yëg-yëg, bu am ay teraanga yu muy jëfalanteeg ay nawleem, fa tabaarakallahu. Kon ñoo dese ñaanam, di ko ñaanal Yàlla gudd fan. Astafurlah, ñu koy ñaanal Yàlla yërmande, Yàlla xare ko aljanna te jéggal ko bi jaahi rasulillah. Di it gërëm bu baax soxnaam yi nga xamante ni moom la àndaloon. Ànd nañu ànd bu rafet, ànd nañu ànd bu rafet fa tabaarakallah. Loolu la ñuy gis, loolu la ñu xam. Ku bëggoon njaboot la, ku fonk njabootam, kuy sonn di taxaw bu baax ci njabootam. Kayit lu ma tuuti tuuti, Ousmane moom boo xëyee rek ci loolu la may wax, parce que moom da daan xëy suba si, su demul géej rek, su fi nekkee ci teer, parce que moom liggéeyam ci géej gi la woon. Su demul géej rek, bu nekkee fii ci kaw teer bi, Lépp loo xamante ni am na ko ci wàllu këyit, ci lay xëy. Su doxee nag ba boor ay 1 heure jëm midi, day ñëw ci suma atelier, fa la ñuy toog, fa la ñuy yendu ba timis, ma déposé fa keroog. Muy mbokk bu baax, bu bëgg mbokk, bu fonk mbokk. Fi mu nekk nii, soo amoon problème ak nit, dafay jël problème bi, jël ko def ko problème bopp. Jaral.
Mbokk Nouadhibou, Gaye Info, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Di ñaan tamit, may wax ci Yaraxu ji, mën naa ci wax tey ba suba, waaye xol bi fees na, mënuma wax. Waaye li wër te wër rek, maa ngi koy ñaanal Yàlla, fu mu tëdd, yal na suuf oyof ci kawam. Njaboot bi mu fi bàyyi it, yal na Yàlla raay si ndeyjoor. Di ñaanal ñëpp nag. Li ñëpp wax rek laay wax. Mu may jël xale bu tuuti, ma ànd ak moom ci sutura ak ngor ak teraanga, bëgg ma, yërëm ma, jàpp ma. Lépp lu ma bëgg suba ba ngoon tey mooy bëgg-bëggam, lu ma bëggul bëgg ko. Ma ànd ak moom ci ngor, ànd ak moom ci sutura, ànd ak moom ci
micro. Loolu lañ xam si Ousmane Fall. Mbooleem kay li nga xam ne doon naa ko def si tribunal man, terewul ay témoignage Ousmane, pour Ousmane Fall. Des fois damaa ñëw ba fii fekk ci kër gi. Ba ko feebar bi téyee, damay ñëw ba fii ci kër gi yenn saa yi ndeysaan mu jóg da ndékki. Dama koy yërëm su ne ko laaj tey toogal, bàyyi ma wuti keneen, mu ne mukk, damay, boo ma fi toogee damay nelaw rek. Dana soox ba ànd ak man tribunal. Mbooleem kayit yi nga xam ne daal defoon naa ci tribunal pour muy témoin pour Ousmane Fall. Dañ ko ñaanal Yàlla rek, yal na ko Yàlla yërëm. Mu nekk gënal ko fi mu jógee.
Gaye Info, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci seen tur ak seen sant. Ci seen tur ak seen sant. Di leen gërëm ci teewaay bi ngeen ñëw fii tey. Ousmane, kenn mënu ko gërëm, Yàlla rek lañ koy bàyyi. Yàlla moo nu ko joxoon, Yàlla moo ko soxla yóbbu nag. Yal na ko malaaka yërmande teeru si bàmmeelam, xare ko jéggal. Waaw, man fii laa ko xamee, fii la ma takkee, fii laa ko xamee. Papaam ak yaayam laa ko xam. Ñoom ñi nga xam ne sama papa Jibi Samb mooy président Ibrahima Khalifa. Wallaahi, moom laa xam. Bu ma ko dee nettali sax dafa ree ni ma: "Yow mag ñi rek nga xam." Ma ne ko: "Mag ñi laa xam, ndax ñooy ñëw si sama daayira papa. Ñoom laa war xam." Macha Allah, Fall. Yal na ko Yàlla yërëm. Lu wax mënul sore. Dañ koy bàyyee Yàlla rek. Na ko Yàlla xaral àjjana, incha Allah.
Mi juuriima on, mi salminii mon, mi duwaniima on, oɗon ko on njaaraama. Min njeyaami ko Ŋawle. Allah kadi ene anndi ko oɗo ñalawma hannde tinmi Ousmane tawtumi e joomum. Mi alaano ɗo. Hay mo Ceerno Mansour jooɗi. O wii mi yahata gallam, ma mi ar ɗo mi duwano mo. Ousmane kañum waɗi haa dañmi galle. Ko kanko hollimi affaire wirdu Cheikh Ahmed Tidiane radiallahu anhu, haa dañmi heen martaba. Nokku wiyee BMCI, so min ummiima bureau Martin ɗo min njooɗto. Ko juulɗo, ko tabiɗɗo, ko jiɗɗo banndiraaɓe makko. Haa cikki mara kam Ŋawlo jeyaa. Ɗum noon, yo Allah yurmo mo, yaafo mo. Haarna mo aljanna. Dama kontaan lool, parce que dee obligatoire, kenn mënu ko faj. Mais dee bu rafet, Yàlla moo ko jox doom. Kon kontaan nañu, mi weltiima. Ceerno Mansour kañum waɗi sababu haa tinmi o sanki. Alhamdulillahi rabbil alamin. Yo Allah yurmo mo, yaafo mo. Waɗ barke e ɓesngu. Ŋawle Gaay, yimɓe fof nganndi ko woni. Ku ci nekk xam lu nekk diggante Gaay ak Ŋawle. Man Ŋawle laa bokk, Cuballo la. Kon sant nañu Yàlla ba xamul fu ma jëm. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Info. Maa ngi leen nuyu, di leen ziar, di nuyu ñi fi nekk ñëpp. Man maay sama taaw papa. Mais wax dëgg Yàlla, papa bu baax la, bëgg njabootam, bëgg lu leen metti, wax dëgg Yàlla.
Rahmatullah. Man maa ngi doomu Pape Ousmane Fall. Maa ngi tudd Oumar Fall. Sama papa moom damay témoigner si moom. Loolu moom lu yomb. Ku bëggoon nit la, ku bëgg njaboot. Te sama papa moom dafa mel ni ku gisoon deewam. Ndax bu fi mujj jógee, Mi ngi naan pare naa, pare naa, damay dem faju ji. Ma xam ne pare boobu mu wax, xam ne day génn àdduna. Loolu moom leeroon na ma. Waaye ko sama pap doon na loo xamante ne dafa jege trop sama xol. Te bu muy dem ba bu muy dugg oto bi di dem si suba si sax, man maa ko gunge. Ba dernier jour bi, may laaj sama mag bu jigéen Ndeyaat, man ana sama papa, yaa ngi koy dégg? Mun ma déedéet, na ndax moom tey la waroon ñëw. Tey boobu mu waroon ñëw ne ma xëy liggéey, mu informé ma sa papa gaañu, moo tax bettu ma woon. Mu doonoon na nit bu baax, nit bu bëgg nit, nit bu yaatu, ku bëgg njabootam, musul bëgg njabootam tas. Te ba léegi nii, incha Allah, dara du tas. Man de maa ngi koy ñaanal fu mu tëdd, yal na ko Yàlla xaare àjjana, suuf sedd si kawam. Sama papa doonoon nit ku baax, nit ku jullite, heure daa ko woon dépassé. Fajar moom laa yoon dem julli ci. Foo dem bu waxee ko si pap, mu wax Ousmane Fall moo si pap, mu wax wax yet. Bu fekkoon dafa doonoon nit bu bon, foo dem lu ñuy wax war xas. Mais alhamdulilah rabbil alamin, wax yet rek ngay dégg. Kon nag fu mu jëm, yal na ko Yàlla gënal fuuf fu mu jege woon. Ma leen sant yéen ñëpp nii di leen gërëm. Wa ndax li yombul, jógee ba Gaaye ñëw fii. Kon nag yal na leen Yàlla fay. Jazakallahu xayran.
Maa ngi nuyu ñëpp. Yokkal. Waa Info Gaye, di nuyu ñu fi teew ñëpp. Xëy na xale la du sax, mag ñi waroon toog ñuy wax. Waaye jëm si Yàlla ji ku baax la, macha Allah. Ku oyof, moom toujours day ñëw sama kër ci Magay. Waaye macha Allah, nit ku baax la, nit ku oyof la. Day ree rek. Am naa fi doom nekk hôpital. Waaye macha Allah, heure bu ne mu ñëw ak la may ngëbal ak di ma toppatoo. Mu ne mais lu dara desul, macha Allah. Yàlla na ko Yàlla yërëm, oyofal suuf ci kawam. Yàlla na ko Yàlla xaare njéggal. Li mu fi bàyyi, Yàlla na si Yàlla teg loxo. Yàlla na leen Yàlla.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa leen di nuyu, di leen di siyaar, di leen jox seen wàccuwaay. Di leen wax dina diis si man trop tey pour ma wax. Mais xanaa ñu kéem rek, parce que lu mënul ñàkk moom faaw mu am. Tey ku ñuy waxee du suma nijaay, suma papa la, suma lépp la, lépp li ma doon tey moom la. Bi may ñëw si moom xaw ma dara, moo ma jàngal alxuraan, lépp lu doom, papa war a jaar ak doom, jaar na ci, jaar na, lépp lu papa war a defal doom, defal na ma ko. Boo tax na li may wax ni émotion bu rëy laa waxee, mais mënul ñàkk ma wax quoi. Parce que nee naa suma papa la, suma lépp la. Xaw ma, daanaka moom mooy, xamoon sax, xamoon ni sax am naa papa, parce que moom laa gis. Lépp moom moo ma ko defal. Dama koy ñaanal, di ñaanal njabootam, di ñaanal suma yaay yi, suma ñaari yaay, ñoom ñoo ma yar. Di kontaan si ñoom itam, di leen ñaanal gudd fan ak wér. Suma papa moom, wax dëgg Yàlla, lu mu bëgg wax si moom dama koy xeeb quoi. Li ma xaw a metti tuuti te xaw a des si man, li ma fekkeewul suma takk soxna, fekkeewul suma départ si lépp, loolu rek moo ma xaw a metti. Moo tax dama koy ñaanal rek, Firdawsi doon këram bu mujj. Te itam yéen waa Gaye Info, maa leen di kontaane, di wax li ngeen def tey rëy na lool, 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 lool si ñun. Parce que peut-être amul fenn fa nga xam ne waroon nañ ko fa mënoon rendre hommage. Tey permet, jox ngeen occasion bi ñu rendre ko hommage quoi. Ba tax na suñu xol dafa fees ba kenn mënul wax. Mais ñu koy ñaanal rek, di leen kontaane, di ñaanal ñëpp ñi fi ñëw. Waaw, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Di gërëm waa Gaye Info ci seen déplacement, di gërëm waa Nouadhibou, waaye di gërëm itam suñuy waajur yi nga xam ne ñoo nekk Nouakchott, Alaaji Madické Niang, di gërëm Pape Mor Fall, Mayrama Niang, góor gi Mosar Cili ak Baye Mbaye Toumba, ñoom ak ñi fa nekk ñëpp, ñu ngi leen di gërëm. Di gërëm itam ñi nga xam ni ñoo nekk Gaye à travers dans le monde yëpp, ñu ngi leen di gërëm bu baax, di wax ni ñun ñëpp ñu ngi leen di ñaanal ñoom itam. Di gërëm itam waa Ndakaaru, rawatina nag fi nga xam ne université, xale yi ñu ngi foofu en direct. Ñoom ñëpp boobaak léegi ñu ngi di wax ni lii dafa am solo ci ñoom, rawatina ñi nekk ci appartement yi di étudiants yi, ñoom ñëpp ñu ngi en direct di jéego ak ñoom. Waaye di gërëm waa Gaye Info, imam wax na ko léegi, PDG Dame jiite Gaye Info tey jii ci liggéeyam ak ñi nga xam ne ñooy ànd ak ñoom muy comité directeur bi. Parce que comité directeur u Gaye Info ñoo géré Gaye Info. Gaye Info, comme ni ma leen ko waxee, ay bénévole lañu. Crédit bu ñuy def suñu poche lay jógee. Amuñu kenn, kenn ku ci nekk yaay wut sa crédit bopp, di ci def sa émission bopp.
Soo amul crédit bis boobu, émission boobu da ngaa toog dimanche boobu doo ko dégg. Kon fa ma bëgg a wax mooy nañ ci jàpp. Suñu amee lu baax ba ñëpp di ko daw, waa di ko bëgg, ñi ko moom ti mooy yéen, nañ ci jàpp bu baax a baax. Gaya Info am na ay carte membre, gis nañu waa Nouadhibou ni ci taxawee bu baax a baax. Et waa Nouakchott tam gis nañ ci seen taxawaay. Ñu leen di gërëm, di gërëm Moustapha Mbodj, fii ñuy wax ak moom donc ñoo ngi koy gërëm, di gërëm docteur Madické Niang, ñooñu ñëpp ñoo ngi leen di gërëm, di gërëm soxna Adja Sy, moom itam ñoo ngi koy gërëm, ak soxna Yacine Tumb, di soxna Ablaye Ndiaye Guèye. Ñooñu wax dëgg Yàlla dañuy jël seen i doole ak seen alal, doonte ni ñun ñooy seen borom kër. Adja Sy mooy sama soxna, waaye keroog dafa invité Gaya Info yëpp, defuma si dërëm. Wallahi al azim, ak Nouadhibou bi ba maa dellu, su fekkee ne maa ko def pour lu ko neex rek, dërëm defuma ko ci. Wane ni li ngeen di sonn rek ñoo ciy def. Yacine Tumb, xale yi kër Ablaye Ndiaye la ñu wàcc, waaye soxna su baax nga noonu moom. Xale yi bu ñuy dem sax ba bu ñu agsi dafa ne moom wéetal ngeen moom nag ak borom këram, yal na Yàlla dëppale leen bu baax, ndax ay doomu soxna lañu. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla defal leen njaboot bu baax, ba Mouhamed moomu màgg ba teral teral leen. Ñuy gërëm nag suñu baay yi nga xam ne encore une fois ñu ngi leen di gërëm, di gërëm nag waa Nouadhibou, rawatina ak ñi nga xam ne fa la ñu wàcc, Alaaji Magay ak njabootam yëpp. Su ma nee Alaaji Magay, ay soxnaam a ngi fi, ay njabootam a ngi fi, mais marunu, xiifunu, jaaxlewunu. Di gërëm ab Ousmane Ndiaye bu Ablaye Wade Ndiaye, di suñu mag, ñoo ngi koy gërëm bu baax. Man toujours su ma masaan ñëw gàmmu Gaaye wala Tiwaawan, dama koy gis, di gis waa Nouadhibou ñoom ñëpp ci taxawaay bu ñu am ci xadaratal malikiya. Kon mbokk yi, kaddu yooyu la ñu amoon di ko tëjee émission bi, di ñaan Yàlla, Yàlla bu du suñu mujj émission. Ousmane Fall, incha Allah rabbi, émission bi dana nekkaat deuxième partie. Xam naa ne nag deuxième partie bi ñoo ngi koy xaw a xolo dawalee waa Gaaye, parce que tam même yaa Anta Ndiaye Wade, yal na Yàlla dolli wéram. Xale yi duñ ko jox téléphone. Ma ne ah, Modou Bay di yàgg sawar, mu ne ma Cheikh Fall kontaan naa, ndax Ousmane Fall daf ma yërëmoon. Ousmane Fall dafay toog ba yàgg sax li Cheikh Anta Ndiaye wax, jigéen ji wax na ko. Nii nag demal Cheikh Fall, demal ci kër ga nga jox ma kii nii. Ah, ma ne ko tey de sama yaay ji moom nga nekk fekk Daam Ñang daf ko sonnal lool, sonnal suñu bàjjen jooju. Dégg nga, fa lay waxtaanee ci Daam Ndiaye bii, fa lay waxtaanee. Kon noo ngi leen di gërëm bu baax, di wax wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.